Mal ne yéeg leen, yéeg leen nu xuus.
Yéeg leen ñu xuus. Maam Wari Mol ne yéeg leen, yéeg leen ñu xuus.
Ma ne yéeg leen nu xuus. Ku ñeme dañ laa dee, yéeg leen nu xuus.
Yéeg leen ñu xuus. Ku ñeme dañ laa deey, yéeg leen ñu xuus.
Ku ñeme dañ laa dee, yéeg leen nu xuus.
Ñeme dañ laa deey. Yéeg leen ñu xuus.
Yéeg leen nu xuus. Ku ñeme dañ laa dee, yéeg leen nu xuus. Kenn du ko rey foofu.
Yéeg leen.
Bàkk leen ka ma dellu maam Wari Mol ca suus ga. Sigim kaneen lay jàpp ma seeg ñii ka moom.
Bàkk leen ka mu dellu maam Wari Mol sa suus ga. Ndegam keneen lay jàpp ma seeg ñeeka moom. Maam teel.
Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw.
Ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw.
Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa Yoof. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Fii mooy suñu ilab maam, ilab Yoof. Ñu fiy def see at mu ne tuurum maam Wari Mol Sàmba. At mu ne ñu ko fiy def. Ñun waa Yoof, képp koo xamante bokk nga si maam Njare, bokk si maam Wari Mol, di njaboot ak maam Wari Mol, yaa ngi si. Waa ñu ngi nii di dem. Yéegal nag ni nañ nag yi ba pare. Suñuy maama gën a jiitu si kanam. Waaw, bisimilah. Kon nag ñu dem xool nan la ñuy defee, dañuy def sa cosaan. Li ñuy def sa moom cosaan la, di cosaani Yoof.
Leen nu xuus. Maam Wari Mol ne yéeg leen, yéeg leen nu xuus.
Yéeg leen ñu xuus. Maam Wari Mol ne yéeg leen, yéeg leen ñu xuus.
Ma ne yéeg leen nu xuus. Ku ñeme dañ laa dee, yéeg leen nu xuus.
Yéeg leen ñu xuus. Ku ñeme dañ laa deey, yéeg leen ñu xuus.
Ku ñeme dañ laa dee, yéeg leen nu xuus.
Ñeme dañ laa deey. Yéeg leen ñu xuus.
Yéeg leen nu xuus. Ku ñeme dañ laa dee, yéeg leen nu xuus. Kenn du ko rey foofu.
Yéeg leen.
Bàkk leen ka ma dellu maam Wari Mol ca suus ga. Sigim kaneen lay jàpp ma seeg ñii ka moom.
Bàkk leen ka mu dellu maam Wari Mol sa suus ga. Ndegam keneen lay jàpp ma seeg ñeeka moom. Maam teel.
Jibi. Waaw. Man mënatuma sëgg.
Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw.
Ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burum géej. Moo tax sama baay ba, yal na Yàlla dolli leeram. Baay Jaraaf Isa moo ma daan wax ne tang boo ko waxee ku la ko tikkiwul rek te bëgg a samp fi nekk amoo rab. Fii duy caaxaan, du caagan ku fi dugg rek wala dama iñaan wala dama sis, déedéet, dafa amul yoon. Dafa am loo xamante ne duy caaxaan. Saka dale sama mata way Samba ma daay woon néegi Jolof Njaay wàcc néegi Mboxeex. Fa mu àndeex maam Wari Mol Samba ba teer sa tuus gi. Loolu démb la woon, du tey. Te da daan wax nuy dégg, muy jëf nuy gis, seede yaa ngi fi.
Senga jamba ko, sinon dafay way de.
Bismillah.
Ñu wax la ka. Wari Mol Samba moo daaye néegi Jolof Njaay.
Maam Mata Way Sàmba ànd ak moom ñuy joow di joow di joow ba ak sa fii mun ko duma dëkkaax nit ñi. Jinne laa bàyyi ma fii lu nu am ni ñu ànd yéeg fii booba fii wenn xeer a fi nekk. Bisimilah ñu yëkkati yëkkil xeer bi mu yëkki yëkki mu te mun ko yëkkil mu yëkki yëkki mu te mun ko xam ne ma ne mën la kaa yëkkati daal di sëgg yëkkati ko naka nañ dem ñu jàll boo ko fii ab li jéggi la rek nun nu nekk gu ñu daan ko daan dox wala nu ko fii ñu wàcc ba dem suus ga mu wax li muy wax naka tegal mu teg mu ñaan fa la muy ñaan naka at mu jotati boo ko manee nga rayal ma aw nag yóbbu ko si fa nu jële xeer bi nga tuurul ma ko fa yóbbu fii fa ma jaaroon ak yow si guddi gi wan la ka nga jaar fa tuuru ka gaa ñi xam leen li xew. Lii du ay caaxaan dama si bokk wala dama si lii te wanu la waxuñu la ay caaxaan la. Man li may def dama leen wax ne dama si fier fii ndigal ma fi yëgal tey astu fay ma léegi sama daaw jéeg ba ren ñaari at ba maamati dee ba tey ma kër gi génnu ma ko bay tuuru mi feeñee tamit ba léegi bi nuy ñëw tuuru maa nga feeñ sa ndaaya fii ma ne leen du ma ñëw man du ma ñëw du ma dinaa leen wan rek ngeen yéeg waaye ñetti fan ñu ne ma lan ah doo yéeg nday mbeng dooy ragal yéegal di nga dem suusu bi nga yéeg te ngeen ba nga wax leen neex naax wal leen yoon wi ma di leen ñaanal di leen ñaan rek ngeen bàyyi seenam xel si fii ku fi mën a yéeg itam lu waay neex ku waay am ndax jamono bi dafa yàqu ku mu neex lu la neex nga jënd ku la lu nga ne indi waaye koo fi gis mu yéeg fi yow siiwar ko ba xam ndax dina xam fii ñuy war a jaar wala fi mu war a defee. May leen ma ma toog dama ar gu nekk dinañu wer de salaatul fatiha ñaan sunuy loolu lii day bu fekkoon te ne du cosaan du ñu du loo xamante ne obligatoire la du loo xamante ne santaane la yan la kon du ma fi yan kon du ma wàcc fii. Maa ngi 77 at nag ñetti at ma manqué 80 at.
Ak dono rek moo wóor lu waay doon mu dëgër.
Waaw mu ngoog jërëjëf wallaay caw mboor ndalaan moo am daru ko bokk ndëkk ndalaan caw bàyyi mboor.
Ku la xool xam ne da nga doon say maam. Wari man cosaan la.
Baakaleen mu dem géejo wari mol cosaan la.
Mu dem géejo wari man cosaan la.
Baakaleen nu buur biir gee wari mol cosaan la. Nu xuus géej gee. Baakaleen nu xuus géej gee wari mol cosaan la.
Baakale ñu xuus jeeje wari man cosaan la.
Baakaleen nu xuus géej gee wari mol cosaan la.
Baakale ñu xuus jeeje wari man cosaan la.
Baakaleen nu xuus géej gee wari mol cosaan la.
Baakale ñu xuus jeeje wari man cosaan la.
Man nag yi
Yëkkatil micro bi.
ñaari nag yi maam wari mol Sàmba moonu feeñu xamal ñu ne nanu ñëw Tëngéen wanu nu woon weenu nag waxuñu woon weenu nag waaye bi nu demee ba jàpp ka mu indi ñaari nag wannu bu weex ak bu sokola nu nekk si di ko lijjanti di ko dox ñu oonu téléphone nanu indil na dinañ leen indil ñaari nag ñu indil nu ñaari nag looloo waral ñaari nag yi nu yéegal ko Tëngéen gi fii mu tegu fii cosaan na loo xamante ne sunuy maam fii lañ daan rey du caagin de ku fi ñëw xam ko wala ku fi ñëw man fee rey fii la du koy reye fii la ñu koy feese waaye kenn du ko fi togg kenn du ko fi togg kenn du ko fi tojet bu ñu ko tenqatee ba pare yóbbu ko yoo sa biir maam wari ma li mu si moom ñu jox ko ko lan la si moom deret ji am na fu mu war a fu ñu ko war a sotti muy si xeer yi nàkk geex soow mi am na soo fu ñu ko war a sotti loolu la ñuy def loolu nu fi indi tey nuy ñaan dëkk lii nuy def nii yàlla na antu yàlla na ko maam nangu maam mi nga xamante ne moo nu ko sos ba léegi bi nuy ñëw xaal waa nga fa ñëpp gis na ko si biir urngal bi bi nuy ñëw léegi ku dugg rek ne waaw reen yi kenn mënu la jël naan bii tëddal fii wala bii tëddal fii da ngay sóob rek boo sóobee rek yëpp ànd jëm Tëngéen.
Mayaat ñu benn soo ndox.
Depuis keroog ba altine ja mu fa feeñee ba léegi ña fa toogoon a nga fa. Kon dañuy ñaan Yàlla li nga xamante ne waru gor la bu fi nekk. Ba ñu ko sosee dama leen ne lii si kantanu Yàlla bés bu ñuy dem Tëngéen demuma manatuma ka mag laa samay kantan mayuma may jéggi tefes gi. Waaye ñetti fan bés bu nekk bu ñu xëyee meer ndey xanaa tëddu la Barke bi ki may tëddal moo ne dama doon yuuxu daan nag yi, nag yi, nag yi, te boog amal gu nuy nag. Konte nag duy caaxaan, duy fo. Santaane la boo xamante ne maama nu ko sant, moo nu ko sos, ñu def ko. Yàlla na si Yàlla li nu si bëgg lépp nag, Yàlla noonu ko Yàlla defal si njaboot gi yëpp nag, ak dëkk bi yëpp, ak réew mi yëpp. Am.
Jërëjëf Aziz. Waaw, gis nga li ñu fi dajale tey, ni ko soxna si waxee rek, noonu la ñu nuyu ñëpp nag, di nuyu réew mi yëpp. Li ñuy def ëpp na sax Yoff, jàmm réew mi yëpp lañ si jublu. Ñëpp xam nañ ne réew mi fii ñu taxaw temm nii, fépp a ngi yëngu si ay wàllu ay ak yooyu, waaye ñu ngi ñaan ak si fi ko maam yi daan jaarale, jàmm ji ñuy sàkku si dëkk bi, si réew mi, yal na Yàlla def ko. Soxna si itam, Yàlla guddal fanam. Dafa nekkoon ak suñu baay booba ñun judduñu wala ñu am nekk tout tànk, ba muy ànd ak sama baay fii ñu koy dénk dëkk bi. Am na place yu mu jaar ak moom yoo xam ne yi ñun sax nekk na suñu kump. Bon nag ñu ngi leen di xamal ne daal li ñuy def na ñëpp jàpp ne du ay caaxaan, du ay fo, ëpp na loolu, du ay caaxaan, du ay fo. Ni mu ko waxee rek noonu la demee. Ñuy ñaanal ñëpp nag jàmm, dëkk bi yëpp yal na Yàlla def fi jàmm, njaboot gi Yàlla def si jàmm. Mbay Ngiraan itam ñu ngi koy ñaanal, Yàlla dafa dogal suñu kilifa la, bu ñu génnee si biti ñun ñëpp moo ñu yilif, xëy na mën nañ ko yilif si biir néeg yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, dëgëral ko, sàmm ko, lax ga fa yàq yeggul. Nday mii nag Yàlla jën ci bàyyil ñu ko fi ba si kanam a kanam a kanam. Soxla nañ ko, sagu njaboot la, wéeruwaayu njaboot la, déeyukaayu njaboot la. Vrai nag yii fa tabarakallahu ay nit góor yu baax ñooñu woo. Waaw, bañ ko jàppee ñëpp jaaxle, waaye li ñuy wax rab moom li mu moom moo ko moom. Ndeye Mbengue mi moomu ko, man As mi moomu ma ko, waaye moom kii ko moom dana ñi ko war a jox danañ ko tàggat ba andi ko teg ko si ay loxo Ndeye Mbengue mii ñu taxawee ko nii tey. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen jàmm, may leen sutura, may leen ndam, suturaal leen, sàmm leen, làq leen fa yàq yeggul. Képp ku si dugal sa alal, mu bari mu néew, Yàlla na ko Yàlla ful. Lu ñu dëgmal Yàlla ñu dàq lu ñu wan gannaaw si barke yonent bi, barke maam yi. Lii daal mooy tabaarakallaahu njëlbeen bi. Ñu ñaan nag léegi yéen caméra bi ñu taxawandi ba ñu def suñu mbir bi nga xam ne mooy suñu mbiru cosaan, mooy suñu secret famille, ñu ngeen bañ ko jël si kattanu Yàlla, ñun ñu yeggali loolu. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di sant Aji Ndeye Mbengue mi xamante ne Yoof gii moo fi sama yaay. Ba ma duggee Yoof, jóge Wakaam, ñëw ne cëpp Yoof, laa tegu si ay loxaam ba tey jii. Maa samay mag ak samay doom mooy sunu yaay. Dañu koy ñaanal bésam bi Yàlla na sedd guy ne ndoxam glace. Man Binta Seck, yiir na ma, aar na ma, Maam Warimul aar na ma, aar samay doom, parce que defal na ma ma gis. Dañu koy ñaanal bés bii Yàlla na sedd ndoxam glace. Lépp lu mu fi ñaan Yàlla na si Yàlla def barke. Lépp lu mu fi jaar ñaan Yàlla na nangu, Yàlla na liggéey bi jaar fa mu daan jaar. Man Ndeye Mbengue mii maa ngi si ginnaawam tey ba suba. Aaw bi ma koy aaw nii du hasard, dama nekk ci gannaawam, bootu ci gannaawam, muy wax lu bari, may xam lu bari, mu aawuloo ma, ma di ko aaw, ma di ko ñaanal nag Yàlla na taxawaayam yàgg, Yàlla na Yàlla dolli ko sutura, Yàlla na Yàlla dolli ko wér ak wérle ak mucc ak tal ak mujj gu rafet. Moom laay ñaanal Aji Ndeye Mbengue mi, mooy sama lépp. Damay ñaan li muy ñaan fii Yàlla na ko àddina bi yëpp jariñoo, Yàlla na ko njaboot gi yëpp jariñoo, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, suñu goro moo xewle, Tande Ndeye Mbengue moo jur suñu borom kër, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu fi def Yàlla na ko suñu borom nangu. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Suñu goro bu baax la, yiir nañu, moo nekk sa kër ga, moom rek la ñuy gis, mu ngi ñuy xelal, di ñu digal, macha Allah. Lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw si bésam bi. Waaw, suñu goro bu baax la, macha Allah. Yàlla na Yàlla defar lépp si barke yonente bi. Merci beaucoup.
Ay samiyal alim mina seytaani rajim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari wayjur, di wax ne dañu ñëw di tuuru sa sunu maam Waré Mor Samb, di ñaan Yàlla na ren bi barkeel si barke salaatul fatiha. Sunu mag ju baax ji moo ko jiite, muy Adja Ndeye Mbengue. Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla guddal fanam si barke yonent bi. Élection yi ñu dugg nii, Yàlla na si Yàlla def jàmm ju sedd guy si barke salaatul fatiha. Yàlla may ñu ndam si barke salaatul fatiha. Abdoulaye Diouf Sarr taxaw na si, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke yonent bi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Di nuyu mbokki Mbengeen, di waa kër Baay Issa Mbeng, di waa kër Warimol. Warimol yaatu na.
Dama wax ne Warimol du ñaar du ñett, waaye ak njabootam yaatu nan. Tey nag ñii nga xamante ne moom la ñuy wax waa kër Baye Issa Mbeng ak Baye Youssou Mbeng ak seeni njaboot yëpp ñoo daje fii di def li nga xamante ne moom la seeni wayjur daan def, daan ko defee nag fii nga xamante ne mooy si île bi, muy tóoru bi nga xamante ne moom la ñu daan def aadatan. Bu ñu toogee 2 at yu nekk ñu def ko, wala benn at bu nekk, mbaa ñu toog léeg-léeg sax ay 3 at def ko. Waaye lépp rek comme ñoom ni ñu koy expliquer mooy bu ñu leen yeewee la ñu mën a jóg pour def ko. Lii si diggante bu gàttal la ñu ko nase. Yàlla dogal nag tey ñu daje fii si île bi di def li nga xamante ne moom la tuurum Warimol. Si li nga xamante ne moom la mag ñi daan wax, fii ñu taxaw nii tembe nii, soo taxawee da ngay jàkkaarloo ak xënga, da ngay jàkkaarloo ak way gi, da ngay jàkkaarloo ak suus gi. Loolu day la ma mag ñi daan wax ne ma boo taxawee fii ñu taxaw, fi ñu tër nag wi nii, boo fi taxawee ñetti xibla yooyu yëpp da nga xëy am. Bon hasard yaakaar naa amul si lii. Dañuy ñaan li nga xamante ne moo tax ñu daje fi, yàlla na buur Yàlla barkeelal ka. Jàmm rek la ñuy ñaan, lu dul jàmm jàmm ka gën. Ñu ngi ñaan tuuru mi yàlla na buur Yàlla barkeelal ka, ñu mën ko di ko def saa su nekk. Kenn ku nekk am ngëb ëtt, kenn ku nekk am ngëb ruq, ruq yi nag kenn ku nekk ak na nga koy interpréter. Waaye tey daal si gàttal ak li ñuy jot a xamaxas néew, waa kër Baye Issa Mbengue ñoo nekk fii tey si île bi di def li nga xamante ne ni mooy seen tuurum cosaan, muy tuurum Warimol. Waaw, loolu daal Yves ma ubbee ndil la loolu. Tey nag Yàlla dogal na rey nañu ñaari nag. Waaw, baneen yoon ñu ngi ñaan mu ëpp ñaar, bu ëppul ñaari tamit yàlla na yam si ñaar yi. Waaw, su mën lu ëpp ñaar yàlla na yam si ñaar yi, waaye lépp rek jàmm la, ndax aw ay taxul lii di am, xëccoo taxul lii di am, jàmm ak salaam dong moo tax muy am. Si li ma fekke woon démb ak barki démb, Baye Issa daan ka def, daan ànd ak magam Baye Youssou Mbengue, ñu daan teewe lii. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla na bur Yàlla barkeelal barkeelal mboolum jullit. Jërëjëf Yves.
Man maay Adja Ndeye Mbengue, yaa Ndeye Mbengue, doomi Alaaji Yuusu Mbengue Baay Sikkam mi ngay dégg. Yuusu Mbengue Baay Sikkam mooy magam Alaaji Jaraaf Issa Mbengue, moo yoroon lii nag moom Baay Jaraaf Issa Mbengue moo ma si xiir, moo ba ñu ma jàppee nag si moom, moom la ma maam booleel muy Baay Jaraaf Issa Mbengue. Sama baay Yuusu Mbengue buñ ko masaan laaj si maam Warimol danaan xaw ma si dara. Issa Mbengue ak Ndeye Mbengue ñoo la buxaa bay, loolu la ñu tudde woon. Sama bàjjen Matiloo Mbengue, yàlla na Yàlla dolli seeni leer ñoom ñëpp. Sanu waa kër ñii gis nañu booba ay 120 xew. Ku ko masaan jox am tuuru sax da koy jële këram ba sama kër, boo waxee mu ne rafi xaw ma si dara, man dama feebaroon rek la faju. Tuuru jël borom ki la jox ko pare, ki ka jox ko pare dana kaan xaaral ma yeb kane Mbengue mu tuurul la. Kon maam moo nu jëlal boppam, bëggal nu boppam, nu judd mu àndaax nun, di nu tette àndaax nun ba Yàlla dogal tey sunuy baay dem nu des fi. Waaw, solos tuuru bi sunu maam Mataway Sàmba moo jóge néegi Jolof Njaay wàcc néegi Mboxeex, fa la gisee maam Wari Mool mi nuy tuuru nii tey, mu àndaax moom di ko wéttali, bu tëddee gis ko mu tëdd, bu goree ba bëccëg mu gis ko mu toog. Mun ko ah góor gi yow moom ab xarit ba ma tab xarit nga de. Mu ne ko waaw, dama la gis soppale te ma gis ne wéet nga si àll bi. Bi ñu àndee moom de ba fii ñu naan suus gi si ginnaaw jàmmalaay, mu ne ko man du ma dugg si biir dëkk bi, waaye tund ma lee may seen muy fii tey, mun ko xam naa ne ku fa dem dina fa am xeer waa xam ne si la maa dëkk. Mun ko kon nañ dem. Booba diggante bi kenn du ko gaal amu fi, kenn du daanaka du fii sax da ngaa xuus, ndax noonu ñii sax bi ñu nekkee xale dañu daan xuus diggante bii ba fii rek, booba tefes gu ndaw la woon. Bi ñu yéegee ba ñëw ba fii nag, Ñuy wër fii si kaw, di wër si kaw ba mu gis xeer, mun ko ekkil xeer bi. Maam Mataway ekki ekki mu te, mu ekki ekki mu te, mun ko ah, xeer bi de mënuma kaa loolu, antalu ma ko. Mun ko waa dama la doon wan ne xeer wi du xeeru kese. Moom mu yëkkati xeer wi, moom maam Warimol Sàmb mi nuy tuuru tey ji, ñu ànd barak la ko. Biñ dee ba suus ga mu teg ko fa, naka fii fi laay sinca, lu dugg si, luy dugg si dëkk bi ma gis, lu fiy génn ma gis, di leen aar nag. Comme que sinca naa fi nag, dugub dina bare, xéewal gi dina bare, at mu jotati na famille bi yëpp a daje, ak ku ngeen am ngeen joggi fële, bu ngeen demee ngeen rey fi nag bi. Fi ma jaaroon fekk jaar nañu, mu wan ko fi ñu koy reye. Ñu jaar fi, mu ne ko boo reyee nag bi fii nga koy teg, fii nga koy teg. Bés boo reyee nag bi mbàq gi fii nga koy dugal. Bés booy tuuru tam fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay tuuru. Moo waral ma di leen wax ne leen am na, bari na ñu fiy yéeg di tuuru te xamuñu fi ñuy tuuru, ndax xamuñu fi ñuy jaar. Ku dul sëtëb Warimol Sàmb mu wan la ka, xamuloo ka, da ngay làmbatu rek. Sànq rek gis nañu ay mbaax yooyu ñu naan est-ce que du fii, man leen du fii. Ñooñu dañuy ñëw xëj na di fi dox seeni soxla, wala ñuy ñëw xëj na xamuñu di defaral seen bopp, waaye dafa amu yoon. Maam Warimol nag kilifa la, ndax maam Njare mi nuy tuuru tey, ngeen dégg ñuy way naan jiin leen Njare, yoo fa dàq jàmboor ba njiin ba ñuy dàq jàmboor, moo maam Warimol ànd ñoo dàq jàmboor. Moo tax ñu naan Njare ngay biir Yoof géej, Warimol sa suus ga. Maam Warimol sëñ ca sa suus ga, ne leen bu at mu jotati, bu xéewal amee ngeen tuuru, muy tuuru mii nuy tuuru nii. Booba jamono ji meloon na tey dugub ji bare na, si la ñu demee nag ba saa saa ñu toog 2 at, 3 at, saa saa ñu toogam at door a tuuru. Waaye booba at mu jot ñu tuuru, ndax booba dugub rek a fi am, ñuy béy dugub, te booba nag yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, jur gi bare na. Kër gaa dem sax ñu nga def teg ay, ñu nga teg ay cawuy soow. Sos boobu mu ko sosoon sunu maam nag, moom la ñuy topp nag ba tey. Di ko dale si sunu maam jaraaf Maali Biir, jaraaf Mataway Sàmb, jaraaf Mboori Jéer, jaraaf Ndey Jey Sàmb, juróom-ñaari maam yoo xamante ne ku si nekk falu nga Yoff, maam Warimol Sàmb muy ànd ak yow, di la teete, di la wan guddi, di la wan na fii ngay jaar. Moo tax ma di ko wax baatab kaw, may wax ne jaraafi léegi day jaraafi fuyu faya rek la. Waaye bu jëkkoon jaraaf, man day sama baay Isaa bi muy fay faru jaraaf, dafa ñëw ba sama borom kër, ñu ngi nii si armeel yi, dama leen di fekk ji. Dafa ñëw ba si moom naka kii sama doomu maa ko jur, waaye nag yaa ma si ëpp ab dogal ndax may na ma la ko ba pare. Waaye dañ Yoof, dañ ma bëgg a dénk Yoof, te am na yoo xamante ne dama ko war a dox, di ko dox, di ko wax, di sa ànda. Ab jigéen laa sa war a àndal, te sama jigéen bii nga xamante ne tey noo bokk ndey ak baay, muy sama caatam yaay, li kii xam-xamu ka, li muy gis gisu ka. Ma bëgg nag ba jant sowatee wala bu naaj wi tàng tàng ba ma ne la abal ma ka, nga abal ma ka. Baay Isaa, yal na Yàlla dolli leeram, amul lu ma wanul. Fii mu nekk nii damay wax ne sama njàng moo tax lu bari du ma ko def, waaye billahi wallahi taalaahi, si li ma xam, bu ma neexoon tey fii ku fi taxaw mu bëgg laa daaneel, wax li may wax, bu ma ko suuree si sam noppa nga këpp. Am na loo xamante ne bu ma ko defee, def tufle ko si paaka bi, ray ko si séq guy sab, yóbbu ko sa urngël ba, def ko ni ma ko war a def, ku ma fa oo nga ñëw. Waaye nag dama toll foo xamante ne dundal lu bari dese lu tuuti, am na yoo xamante ne doo ko liggéey, ndax nit ki boo ko tàggalee sagoom, muy wax lu mu xamul, di def lu mu xamul, yow mi ko tàggalee sagoom, lu mu def yaa koy gàddu bàkkaar boobu. Man foofa laa teg sama xam-xam. Lii nag cosaan la, ma fekk ko samay maam yoroon ko di ko doxal ba léegi, moo waral nu di ko dox nii. Loolu nu fi indi, nu di si ñaan si Yàlla, di si def li maam yi daan def, di ko jaarale fa mu daan jaar. Daaw jéeg bi nu fi tuuru, dama leen waxoon na leen, muy samay rakk yeex samay doom yi ma sës, ma ne leen xool leen bu baax, te ngeen xool li ma déglu, li ma leen di wax, ngeen dégg ko. Fii kay xalaat naa ne si kàntanu Yàlla tollu naa foo xamante ne mënatuma yéeg gaal, mënatuma wàcc gaal, te loolu laa fa son yéene. Penda mii ba muy sangu la fa tuuru bii génn ba léegi bi nuy ñëw asa ngi nii. Tollu nan foo xamante ne du ma fen, man du ma jarali fen, te si kàntanu Yàlla lii joxuma añ, joxuma reer, joxuma ndékki, teroo maa faj ma soxla.
Yàlla xéewale na ma, wërsëgale ma loo xamante ne man na ma see dunda ba dee, di si lekk ba suur, di si naan ba màndi, te duma ñëw si lii. Bu fekkonte ne nag mbuba la moo xam ne dañ koy sol rek, xamee bu ma ko summee ku ma neex ma solal la ko, kon du ma yéegati fi. Waaye ba nga xamante ne tuuru mi feeñ na, nu xoolante si urngel bi na ah lii de moom lii day géej la jëm, nu soobaatati yëpp aw fi, ñii ñëpp fekk nañu ko. Man leen lii de fi mu nekk taxaw na, as na lii kañ taxaw na. Ba nu tëddee ba guddi fekk rayal nañ ko moom mii diw ko, noo finaan si saal bi, ndax boo xasee diw deret kooka du génnati. Fi nu finaan guddi googu nalawunu saa saa rek palanteer bi xurung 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 xurung, ma muñ ko mi mënuma kaa jug muñ, ma xool sama nopp sama montar mu nekk kat 3 heures xaw ma lan, ma jóg di ubbi bunta bi pour wax Njàmme mu xoolal ma palanteer bi nalawunu rëng-rëng gi. Njàmme ne ma loolu laa dégg bi ma defee nii fenêtre bi, mun ma seen naa lu weex lu mel ni lu aw si mbaar mi. Man ko kon maama yàkkamti, ndax damay dégg mel ni kuy corfati nag wi nag wi.
Sànq rek aw na si biir.
Nag wi nag wi nii la ñu koy dégg si sunuy nopp. Kon maam fi mu nekk caaxaanatul. Ma xëy o aas dama wax rek mu ne ma loolu laa gis bii. Kon moom maam moo soxla woon tuuru mii tey nu taxaw si, moo tax ñu baree baree bare mënu laa jóg, ku nekk nga bëgg kaali wasaare ka nanu si taxaw nu taxaw si. Waaye sa taxawaay booba tamit si la kenn ku nekk tabaarkàlla. Am na si ñoo xamante ne tey waroon nañ see mën a participer wala ñu jàpp si, waaye daanaka jàpp ñu, dañu ñëw di seetaan. Te maam Waré Mol ba nu jàppee date bi, ma wax ko aas guddi jot, mu ne ma li ma am si sët yu mën a jëndu nag, jëndaleen nag bi tuuru jël ma. Ma xëy yoon oo kii téléphone wax ka ay fen dala am përoo mag moo xamante yaa ngi si 77 at, boo amee tey 3 at am 80 at, ku dundalu bari desalu tuuti. Boo gisee ma di leen wax nag pour ngeen xam, bu ëllëgee ngeen xam li ngeen am lu mu doon. Tappale yeex bii ma neex baa ma ne toujours ma wax ko, dama koy wax si kaw. Wari Mol wanu fi kenn ku ñemeñ na ñëw wax ma, waxu fi kenn ku ñemeñ na ñëw wax ma. Boo tëddee bisimilahi rahmaani rahim la ngay wax, def ko sa waaramam sànqaleñ bii, def ko sam nopp bii, loo ko laaj mu wax la ko. Te ñetti baat yii ku nu ko fi waxul ak ku ma ko deeyul xamula ko. Bu fekkoon te dan ban sa tolloo rek da jaay ab xam-xam ak nii la ma day ak ba lii, wallaay kon mu neex. Waaye nag jaayunu xam-xam, cosaan la loo xam ne mënoonu kaa bàyyi rek nu nekk si sunuy bàyyi bàyyil nu kat. May sàmm toujours nag sama kàddu baay jaraaf Issa Mbengue, yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, ndax moo ma tegoon sa kaw di ma wax lu ma xamul, mu lu ma xamul mu wax ma ko, lu ma laaj bu ma ko nee nangam mu déedéet nangam, defal nangam, defal nangam, defal nangam, defal nangam, defal nangam, di wax may dégg, di jëf may gis. Kon kooku tey ak njabootam dama leen di wax ne ku ma si jigañ nangoo xam ma wax la, ku ma si sore it ma di la seetaan. Waaye ñoom ñi kenn xamu si tuus yi ñoo def tegul fenn. Sànq bi ñoo wax njiin leen ndax nangam nangam, bëgg ngeen folklore, bëgg ngeen a tëgg, bëgg ngeen a sabaru, bëgg ngeen a ndëpp. Man nag ndëpp ma, ndax fekkuma fi ndëpp te duma ko sos. Ndëpp fekkuma ko fi, duma ko sos. Am tuuru laa fi fekk, maam Wari Mol moo ne maam Mataway Samb defal ma lii, defal ma lii, ñu di ko dox si suñu juróom-ñaari maam ba léegi. Booba dëkk bi ak jaraaf meloon nii. Baye Issa ànd nañu fii xaaju guddi, wallahi al asim. Duñu benn nag, rab bi dafa am ku nekk ak li nga soxla. Ñii am tuur lañu moo xam ne dañu ànd ak kii nga ñu àndal di ko faru, di ko wan, di wax ak moom, defuñu folklore. Bu guddee ñu ne la del def nii, bu subaa defal nii, njaboot gi nii, njaboot gi nii. Ndëpp nag ba tey rab la rek, waaye rabu jinne la, ku nekk ak sa li. Xam nga yow yaa Ahmed yéen a bokk ndey ak baay, waaye bokku leen bëgg-bëgg, bokku leen fu ngeen di jaar, nuróowu leen sax. Noonu la ndëpp ak noonu la rab mel, ku nekk ak li nga am ak li nga bëgg. Waaw, waaye bu dee fii si Wari Mol noonu da at mi nu fu mujjee tëgg jiin, maa ngi koy wax aas mii, ñoom ñëpp a ngi taxaw. Ba ñu nee jiin rënk juróom-ñaari galan, xale yi commencé bëgg lii, Baye Issa ne eh arrête arrête, taxaw leen, ka bëgg a ndëpp demal fële sa àll ba, amu leen duulu xaj. Loolu yàgg na kaa wax, duulu xaj amu leen ko, ka fi déggul yéen a ngi nii wax leen. Arrêté lii laa ma poosam 2000 yu jëkk yooyu xonqay, mu ne kii Sekk am Baye Sekk, mu ne amun ko ekki sey ndënd.
Mor Diagne xaw ma Baye Seck.
Mor Diagne Seck la woon, yekki sey ndënd nun ndëpp nu. Loolu nag moom laay saxal ba tey, fekk ma fu ñu ndëpp.
Ndëppalu ma kenn, ka bëgg a ndëppa tamit kër ga moom ma ko yaatu na, waaye nag am naa ab dogal sa urngal ba la ma fa sama baay tege woon.
Ndax yéen a ngi wan gone yi yoon gi ne ngir ëllëg ñu mën a dundal cosaan?
Ah, gune yi day xam nga ne ku nekk ak sab li gune yi daanaka am na si ñoo xamante ne li nga doon gëm nañ ko, xam nañ ko. Am na ñoo xamante ne ñu nga ber seen saawa si bopp. Nit ki nag man nag si sama principe ba bopp du ma ne kenn kaay urngal bi, du ma fa ne kenn kaay. Cheikh Tidiane Ndoye mi nga xamante ne maa ko jur mu di sama taaw sax, ba ñëwulee du ma ko oo. Nit daal mooy gis bari nañu fii ñëw ba barki démb suñuy mbokk yi jóge nag yaraax yar astafurlaa caaray ñu wax tegtal leen. Bari nañu ñuy tegtal urngal bi si géej gi nangam nangam, kilifa gi ka yoroon dem leen si nangam, ñu ñëw ba sama kër. Neexaluma fi kenn urngal bële, du ma fa neexal kenn ndax xam naa la fa nekk. Baye Issa ma ka yoroon du woon cuune, xamoon na li muy doon, xam na fi di gis maam wari mol ndëkk waxtu wu nekk mu di ko wax muy dégg, mu di ko wax muy def. Kon tey bu ma fi bàyyee fa mu tegoon ab tànkam rek laa koy teg si kàntanu Yàlla. Du ma fa neexal kenn, du ma fa oo kenn. Waaw, ku fa am soxla nag boo ñëwee la ma xam dinaa la ko defal. Kenn duggagu fa nag ba réccu ko. Baye Issa, Baye Tanoor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, keroog ba muy tollanti càngaay la mu fa doon sangu feebar, keroog la maam Mati mii sama mos génn àdduna tey, keroog lay sangu foofu. Waaye Papa Tanoor moo toog fi mu toog si xeer bi, nuy xaar mu pa nu collanti ko, maam Mati ñëw toog, mu naan nday nday gaaw leen, gaawal nga ñëw oo Mati mu ñëw toog, ruxa bi daraa ngi fi de, lii ma fi gis fii la ko waxee sa urngal bële. Waaw, ak kaneen ak kaneen, kenn toogagu fa si kantanu Yàlla. Kenn laa xamante ne toog na fa keroog, ma ànduma sama saga ndax booba dama gis na dem na ba pare, muy maas. Ba mu ñëwee ba ka bañ ko indee fekk wax nañu càngaay li, ma ne ko ah ma ngay xaar bale, mun ma déedéet, ndax dafa war a dem hôpital, bëgg ba soir rek ñu sang ko, te dañ ma ne nañ ko sang. Waaye bi ma toogee gis ren yëpp a goor, bu ma yëngalee yëngal rek yëpp a goor, manatuma téye sama bopp, ma yeyu ma xamante ne dara du baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyi
Rek boo def nañu li ñu doon war a def yëpp vraiment si cosaan bi ak yëpp, di ñaan ñëpp liñ fi ñaan yëpp Yàlla nangu ko. Kii doon wax nag ni ma ko waxee si njëlbeen rek, dafa nekkoon ak suñu wéjur, ñun boobu ay tuut tànk la, ñeneen ñi juddooguñu, mu am fu mu ko tegoon. Mag ñi nag bu ñu amee fu ñu teg nit, bu demee boo dee ku xelu wala ku xam dara tuuti, da ngay tegu foofu ñu tegu woon ak moom. Moo waral ñuy nekk si gannaawam. Def naa man ku ma xam sax yaa ma gën a miine si géewu wasifa yeeg yeneen, waaye ku sañu la bañ sañ a nangu, cosaan cosaan la tudd. Man maa ngi lay kitaabul bi xaqil Quran. Dama am bés ma tëdd rek, ñu may teg si xeer bi, ma bañ bañ jooy noonu, ma yeewu rek gis sama papa mu toog si buntu urngal bi foofu si buntu bi. Ma ñëw ne ko, ma ne Paa Issa dama gént rek, may wax yeggal ko sax, maa ngi dem quoi, maa ngi jooy gi. Mu ne ma waa dina ma sa nekk de, waaye du léegi. Moo tax Ndeye Mbengue bi mu ñëwee na ma sa baay dem na de, waaye dee nañ ma ne fii na nga ko defaraat, na ngeen koy yeesalaat, te yaa koy yeesal. Lii moo ma gën a imprégné, sañoo ma ko bañ. Jóge naa màkk sax toog ay fan, ma ne ah may ba bés rek ñu dikkalaat ma ne ma dox yow doo tuuru ji ma. Bi ma tuuroo keroog bi billaahi wal kitaab bi, sama baay laa gis buntu kër bi fi ma sotti ndox mi. Mu ne ma da nga dof, xanaa xam loolu lii laa fi nekkee woon. Mu wax ma loolu. Ndeye Mbengue mii aussi léeg-léeg mu woo ma wax ma mbir yoo xam ne si dëkk beeg lu ne. Moo tax ñun dañ koy ñaanal Yàlla, moom njariñu dëkk bi la, du njariñu sax famille bi. Bari na lu nit di def si dëkk bi, mu ngi koy toogee di ko taxawee te woowu si benn waa dëkk bi, si wàllu jàmmu dëkk bi ak musiba yu am si dëkk bi, mu jël wërsëgam ak léppam dajale njaboot lu mu mën mu def ko si njaboot gi itam. Boobu ba léegi ni ñu mag ñi jàppee woon la ñu jàppee. Li mu nekk nekk jigéen, taxawaayu góor la amee si njaboot gi, taxawaayu góor la amee. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Wërsëgu njaboot la, wërsëgu pays la, wërsëgu dëkk la. Yàlla Yàlla guddal fanam. Moo lii nekk si géej gi nag, Yàlla na Yàlla ubbi seen but si xéwal yëpp, Yàlla na leen géej seexlu, Yàlla lu ñu sumb si géej gi mu nekk ay xéwal yu baree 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 bari. Ñoom mool yëpp nag, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, bàyyiwuñu kenn. Mool yëpp li ko daggee tongoor ba jëm Ndar ba fépp fu na mool nekk rek, Yàlla Yàlla dimbali ko, rawatina moolu Yoff. Li mooy woon kàddu yi doon wax rek ne ñun daal amee nañ ko sant ak ngërëm. Jërëjëf. Jaraaf Mbay Ngiraan itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Moom xam ngeen ne kenn la si man, daf ma jige ba bu may wax si moom sax ba moytu ma am xaal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom rakk la, xarit la, soppe la. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmm ko, laq ko fa yàq yeggul. Moom sag la, moom itam sagu dëkk la, sagu njaboot la. Ni Ndey Mbengue mi nekk sunu sag, li sunu tiitar. Ndey dëgg dëgg ndey, ñun dañ lay ñaanal Yàlla rek. Bu ñuy wax si yow sax dañuy xaw a am lu ñuy tis tuuti, waaye yow woyof nga, boot nga, yaatu nga, laabiir nga. Masuloo gis dara nëbbu ko nit. Loo mas a gis ni rek ñëw nga ba wax ko ndànk ne ko nangam wax nangam. Te mag ñi noonu lañ doon def. Sa taxawaay Yàlla na dëgër, Yàlla na sax, sax na ba pare sax. Boobu ba léegi kenn weddiwul, boobu ba léegi ku weddi sa pexe bopp nga weddee, waaye Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla suturaal ñu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaw, ñu ngi sant itam vraiment El Hadji Birame, ñu ngi di sant Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñëpp def nañu seen wërsëg. Yàlla na Yàlla jàmmal leen, defal leen sutura, defal leen ay ndam yu kawe seen jot. Ñoom ñëpp def nañ si Yoff ku mu am tey rek dugal nga si sa loxo, xam ne li ñuy ñaan fii pour jàmm dëkk bi rek la. Loolu vraiment ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla suturaal leen, muy Abdoulaye Diouf Sarr di Birame Ñing, Yàlla suturaal leen. Def nañ fi seen ñaq, def nañ fi seen wërsëg, taxawu nañ fi ni ñu fa war a taxawoo, dañu si bokk nag. Defe naa Ndeye Mbengue mi wax na leen di Birame ni mu si bokkee ak Ablaye yëpp, ala rawati Birame moom fi la bokk. Ndeye Dieye Samba yaay maar moom lañ koy wey, te defe naa Ndeye Mbengue tudd na léegi maam boobu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ma mag yi Yàlla dafa dogal mooy suñu xalifa général, ñu koy ñaanal nag mu dund 100 ans sans ordonnance, dund ko ànd ak sutura. Moox Moulay Aziz mi ñooy suñuy njiit. Yal na ngeen fi yàgg, yal na ngeen di kennu mbaar, ndax àddina nii rek la, jiital say rakka yombul. Yal na nga ñu yàgg a jiite nag Mbengue. Taxawaay bi rafet na, jooy ñu dara ndigeex yow. Yaay satum ndey jëy Samba yaayu maar furaje Samba ndey jëwrin Fatuma yaayu maali beer mi tubaab bi boom sa posta ba sa mbijëm sin mi si mbenji doo bax ngañ mi si caaka njaay ak bay ndumbe géey mi ñu marché waraak bi ci Banjul. Sebba jëleen ndey naaru Jóob bokkawula sebba jëleen ndey Demba Yaxara sa maamandoo yi mbe njaay borom xeeru daasuwaay wi ci mbenji doob. Macha Allah, surtout maam caakaax maam jéem jéen borom juro wala maam Abdoulaye Joor jéen bi dundal sa dunda am na njariñ. Yow laf cat si sama mag ju baax ji nga xamante ne nag macha Allah sa dunda dafa am njariñ de. Man chaque jour loolu laay wax.
Ñu boole wax yaay ndey yal na fi yàgg.
Yàggal fi yàgg rek.
Gudd fan.
Macha Allah.
Gudd fan, wér gu yaram.
Ceeba kontaan nañu lool.
Fekkee.
Billaay macha Allah laf cat.
Samba borom ñaay be, Samba borom suuf ge, wari mol cosaan la. Noo di borom ñaay bi, noo di borom suuf ge, noo di borom il be, maam tarimal cosaan la. Samba borom ñaay be, Samba borom suuf ge, wari mol cosaan la. Noo di borom ñaay bi, noo di borom suuf ge, noo di borom il be, maam tarimal cosaan la. Samba borom ñaay be, Samba borom suuf ge, wari mol cosaan la. Noo di borom ñaay bi, noo di borom suuf ge, noo di borom il be, maam tarimal cosaan la. Samba borom ñaay be, Samba borom suuf ge, wari mol cosaan la. Noo di borom ñaay bi, noo di borom suuf ge, noo di borom il be, maam tarimal cosaan la. Bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw.
Ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bu jóg dal ci géej
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej sa ëllëg sa rek mu taw sa ngoon. Ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom maam wari mooy Samba borom géej gi.
Sumbaar saa burub géej. Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej,
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burub géej. Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej,
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burub géej. Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej,
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burub géej. Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej,
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burub géej. Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej,
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burub géej. Bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej,
ëllëg mu taw
ca ngoon. Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar.
Xambaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi jóg dal ci géej, ëllëg mu taw ca ngoon.
Xandaar bi dal ci, waaw, moo dal ci géej. Sa ëllëg sa rek mu taw. Sa ngoon ba mu tawee ne dafa indi waame dugg si biir dëkk bi. Loolu kat moo ko moom. Maam Wari Mol Samba borom géej gi, sumbaar saa burub géej.
Ay waay.
Naqar la fi bàyyi waaye bàyyiw fi gàcce. Nga ñi maali beeri Faatuma Samba mi tubaab bi boom si pasta bi simbi jëm. Ay waay, xam ngeen ni doonoo oor lu waay doon na mu dëgër daal. Sëtu maam Caaka ak maam Ceen ngeen borom jula waala. Sëtu maam Abdoulaye Joor ngeen bi rey ngeen baayum nag yi sallu yaa ngi jooy. Ganday la waxee kapeel doole baay. Doom nday lay gën a moroom ma. Ay waay, jaama ngi nuyu sangaam. Boo aayee te neexul genn gay dootu neex. Maam Caaka ak maam Ceen ngeen borom jula waala, sëtu maam Abdoulaye Joor jeen. Rey nga baayum na geey sallu yaa ngi jooy. Taaw bi jëkka juddu jëkka baax ne woo say rakka bon leen. Nga ñi maali beeri Faatuma Samba mi tubaab bi boom si pasta bi simbi jëm. Bu ma neexee ma ne la saan ak seeni seex. Say naa Limaamul Maadi yu la ñuy woowe seen maam. Moo oota aaji boo daayi laay. Yaa maax saral linsi wal jinni nii rasuulullaahi ilaykum. Ndey mee nga rey nga baayum nag yeey sallu yaa ngi jooy. Waxaaw joojo oore. Xam ngeen ni doomi ñey du daw jure. Waxaaw joojo oore. Xam ngeen ni doomi ñey du daw jure. Jaay bi dama ba ñu génn. Ay waay, naqar la fi bàyyi waaye bàyyiw fi gàcce. Nga ñi maali beeri Faatuma Samba mi tubaab bi boom si pasta bi simbi jëm. Ay waay, xam ngeen ni doonoo oor lu waay doon na mu dëgër daal. Sëtu maam Caaka ak maam Ceen ngeen borom jula waala. Sëtu maam Abdoulaye Joor ngeen bi rey ngeen baayum nag yi sallu yaa ngi jooy. Ganday la waxee kapeel doole baay. Doom nday lay gën a moroom ma. Ay waay, jaama ngi nuyu sangaam. Boo aayee te neexul genn gay dootu neex. Maam Caaka ak maam Ceen ngeen borom jula waala, sëtu maam Abdoulaye Joor jeen. Rey nga baayum na geey sallu yaa ngi jooy. Taaw bi jëkka juddu jëkka baax ne woo say rakka bon leen. Nga ñi maali beeri Faatuma Samba mi tubaab.
Day menga. Day menga ye.
Ba ñëw de la sant Yàlla. Ñëpp a tooy wallaay. Yàlla la quoi. Waaw, loolu la. Ibrahima. Waaw, maa seen coono de, ah. Maa seen coono de. Rabbil alamin.
Gisoon kañ sóob la si ndox mi.
Yegg seen nañu Si jàmm.
Amiin, amiin waay.
Amiin amiin. Kele de nga bàcc. Léegi Mor naka def de ça va, yaa ngi bàcc noonu la de wala day dafa jóge tooy. Man de kii ma ne ko woon na mu boot ma daxa daw.
Ay waay, naqar la fi bàyyi waaye bàyyiw fi gàcce. Nga ñi maali beeri Faatuma Samba mi tubaab bi boom si pasta bi simbi jëm. Ay waay, xam ngeen ni danoo oor lu waay doon na mu dëgër daal. Sëtu maam Caaka ak maam Ceen ngeen borom jula waala. Sëtu maam Abdoulaye Joor ngeen bi rey ngeen baayum nag yi sallu yaa ngi jooy. Ganday la waxee kapeel doole baay. Doom nday lay gën a moroom ma. Ay waay, jaama ngi nuyu sangaam. Boo aayee te neexul genn gay dootu neex. Maam Caaka ak maam Ceen ngeen borom jula waala sëtu maam Abdoulaye Joor jeen. Rey nga baayum na geey sallu yaa ngi jooy. Taaw bi jëkka juddu jëkka baax ne woo say rakka bon leen. Nga ñi maali beeri Faatuma Samba mi tubaab bi boom si pasta bi simbi jëm. Bu ma neexee ma ne Alasaan ak seeni seex. Sey naa Limaamul Maadi la ñuy woowe seen maam. Moo oota aaji boo daayi laay. Yaa maax saral linsi wal jinni nii rasulullaahi ilaykum. Ndey mee nga rey nga baayum nag yeey sallu yaa ngi jooy. Waxaaw joojo oore. Xam ngeen ni doomi ñey du daw jure. Waxaaw joojo oore. Xam ngeen ni doomi ñey du daw jure. Jaay bi dama bëgg ñu génn.